Li yëglekaay yi xëyee tey, ñu ànd ci Chérif Dia. Chérif, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
L'Observateur, soxna Naata, ci lam xëyoon démb la ñëw gën koo yaatal, muy fitna yi amoon Sénégal diggante 2021 jàpp 2024, ay nit ñàkk ci seen bakkan. Enquête ba léegi tey mu tàmbali, ndax justice bi bëgg naa jël mbir yi baral ko. Ba tax na buñ sukkandikoo ci Seydi Gassama mi seq waxtaan ak yéenekaay bi, am na 65 plaintes yoo xamante ni kon famille victime yi déposé nañ ko. Yooyu révélation nag bokk na ci rek li nga xamante ni mooy mbir yi nga am na ay spécialistes yoo xamante ni ci droit pénal la seen xam-xam màcc. Ñoom nag gis nga ko rek, lépp loo xamante ni kon ay njuumte la, muy infraction yooyu ni ñu ko visé ak dëgg geeg la ca nekk ak loi d'amnistie bi ci dox, mi ngi noonu. Am na ay visage yu ñu gis fii ci yooyee victime ci mbiram yoon ba léegi. Ministre de la justice bi nga xamante ni kon moo bind boobee lettre. Yéenekaay bi ñëw na rek ci pression bi nga xamante ni gars yi ñi ngi ko koy teg ak rupture beek tëddee njaaxaanaay gi. Loolu mi ngi ci biir journal bi. Kii it moom mi ngi ci yoon, wante ba léegi ñi ngi wax ay mbiram, muy Kocc. Kocc ngi noonu. Tey nag yéenekaay bi dafa fël feneen, muy xel mi, ba tax na profil psychologique Kocc ak ay borom xam-xam yoo xamante ni kon ñun ñu koy càmbaral ginnaaw reetaan geek li nga xamante ni mooy Moussa Sy ak sikkim bi mu defar ba mu baax, lan moo ci làqu. Loolu mi ngi ci yéenekaay bi. Tamit ñëw ci pharmacie bi, pharmacien bi moom da doon bëgg a yàq ëmb ak gone goo xamante ni gis nga ko day jàng seconde lay def, moom nag teg nañ ko loxo. Yéenekaay bi ñëw également ci Saly Portudal ak ay séance mystique yoo xamante ni fa mu mujjoog ci ay njaboot. Ba tax na tamit mu jox kàddu gi maître Augustin Senghor, lan moo tax mu yàgg ci boppu Fédération sénégalaise football. Jàpp na ni loolu atu la, am na yeneen défi yoo xamante ni ak concurrence bi, maanaam ñi bëgg jël place am, mi ngi ci biir journal bi.
Ñu jàll ci Enquête.
Mi ngi noonu, muy le président de la République, son premier ministre ñëw ci relance économique beeg redressement bi daal di annoncé benn fan ci weeru août. Am na plan boo xamante ni gis nga ko, yéen kaay bi ñëw na fi ngir daal di suqali finance publique yi nga xamante ni gis nga ko am na ay jafe-jafe. FMI li nga xamante daal tënk na ko Sénégal ba boo sàggunul ay mbir prise en charge yoo xamante ni faaw ñu bàyyi ci xel ci relance boobu, bu fekkente ne bëgg nañoo wéyal jëflante bi ak Fonds monétaire international. Hépatite B ak C ñi ngi ko doon wax démb, Sénégal gis nga ko lu toll ci 1 million ak 800 000 doomu aadama yoo xamante dafa mel ni mbir mi mi ngi leen di yoot. Et puis lii ma nga xewee ca Cameroun, Paul Biya moom ñi ngi wax mbiram longévité ba léegi nee na du bàyyi, mooy candidat. Dafa mel ni opposant ba fa nekkoon sax ñu am yaakaar ne dina xëccoog moom, écarté nañ ko ca course ba. Moom Pia Biya kon amut enjeu ni day gagné waat. Et puis Afro Basket Sénégal sës nañ ci miir bi.
Le Quotidien.
Daal di ñëwaat rek ci grève greffier yi nga xamante ni dem na ba lompañal justice bu Sénégal. Juridiction yi, maanaam ëttu attekaay yëpp taxaw nan, avocat yi ak tamit ñi nga xamante ni ñoom la ñuy atte ay justiciable la ñuy soxlay mbir ca tribunal ba, am nañ daal amul fenn fun jaar ngir ñu daal di baral seen mbir. Activité commerciale tamit ba ci notaire yi daf leen a perturbé. Am na tamit ay réquisitions yoo xamante gouvernement bi def na ko, wante ak ponctionné seeni salaire, maanaam grévistes yi duñ fayeeku bu weer wi dee, ndax loolu dina am njeexitalam déet. Kii it muy imam Serigne Issa Touré, ku ne xam ne ni tey jii la ne woon sax dañuy def levée du corps ba, finalement reporté nañ ko. Am na benn contre expertise bu bëgg a def ci autopsie bi, xool lan moo faat kilifa diina gi. Daal di ñëwaat rek, gis nga ko grande distribution fii ci Sénégal ak tamit gis nga ko EDK nga xamante ni ñoom it gis ku ne xam na leen ci wàllu grande distribution fii ci Sénégal, racheté nañ ñaar yi muy Carrefour ak Sebeco, muy enjeu boo xamante ni ci wàllu souveraineté économique boo xamante ni kon ma ngay wéy. Yéen kaay bii di Le Soleil ci loolu la daal di xëy. Muy division spéciale cybersécurité kon ñu ngay lëñ bët téléphone Kocc. Mi ngi noonu, Alaaji Babacar Dioum gis gën nañ ko ca sa kaso ba, daal di xoolaat rek lan moo xew ci téléphone baag naka su dul moom. Président ko doyen des juges même jour bi ngir mu daal di édifier. Gis nga ko rek ki nga xamante ni kon mooy Assane Demba mi nga xamante ni nee nañ complice am lan te ñu jàpp ko ca aéroport. Kii it mi ngi ci ay jafe-jafe, mbiram escroquerie foncière ci wàllu suuf lañ koy tuddee, muy Habib Nia nekkoon kon cadastre fële ca Pikine Guédiawaye. Malgré li nga xamante ni kon remboursé na ko moom nag, gis nga ko rek procédure bi ñu ngi koy daay. Lii lu salte la, ñu ngi koy wax ca pâtisserie Mohamed Dia boo xamante ni gis nga ko rek dafa piégé ab garçon bu am 9 at, def loo xamante daal ëpp naa nettali.
Il y a des gens qui ne méritent pas de vivre.
Waaw.
Tribune.
Waaw, mi ngi noonu. Kon daal di ñëwaat ci li nga xamante ni mooy Conseil constitutionnel bi nga xamante ni waru fee nekk di servir pouvoir mais di ko freiner. Loolu nag yéenekaay bi gis nga ko Ahmed Diallo, coordonnateur national gox yu bees, moom moo ko daal di wax. Kii moom nee na dañ ko fàtte ci kaso bi, ba tax na absence Ousmane Sonko ak li mu koy daal di ñaawloo. Mi ngi noonu, mooy Khalifa rappeur, doom la ci ndem si yàlla maître Khoureychi Ba, nekkoon avocat moom it Ousmane Sonko moom. Et puis levée du corps bu Imam Touré daal dinañ koy daal di reporté. Badara Gadiaga nag am na visite bu am solo fële ca prison ba, ndax ancien garde des Sceaux nekk borom xam-xam bu mag, professeur Serigne Diop, dem na seeti ko. Yéen kaay bi ñëw na également ci plage bi nga xamante daal moo nekk ca Gàddaay ak doomu aadama ya fay ñàkk seen bakkan.
Ñëw ci ténor yi nga xam ne kenn gisu leen, ñoom nag ay kàngam lañ ci opposition bi: Khalifa Sall, Amadou Ba, Idrissa Seck ba ci Karim Wade. Jeune garde bi dafa mel ñoo nekk au front. Yéen kaay bi ci loolu la daal di ñëw. Ñëw ci ñaar muy li nga xamante ni xewoon na fi daaw ca CBAO, muy banque ba, ay travailleurs yoo xamante dañ leen a dàqoon, muy drame social boo xam ñi ngi koy dund. Cour suprême saisir nañ ko, mais amul benn loo xamante ni daal dina ko ci prononcé. Direction ba dafa bëgg a renouveler sax délégué personnel, mais renouvellement bi sans réintégrer les camarades yi nga xamante ni kon daal dinañ leen di radier. Lii it mi ngi xew tey, muy ay rebondissement yu xew gis ko ci ligue professionnelle bu Sénégal, ndax tey jii lañ war a fal seen président. Gis nga ko, Djibril Wade moom dootul nekk candidat sa propre succession. Ablaye Sow la daal di bàyyi rek mu daal di jàll. Mame Adama Ndour moom it désisté na au profit de Babacar Ndiaye. Kon mu mel ni kon diggante Ablaye Sow ak Babacar Ndiaye, ñoom ñooy xëccoo. Ku ci nekk nag yaa ngi jàppale sax ci candidat yi, ndax bu dee Ablaye Sow moom ma ngay jàppale ki nga xamante ni mooy Ablaye Fall, kii di Madou Touré moom mooy jàppale Babacar Ndiaye. Rencontre bi gis nga ko nocturne nag la ca am. Yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat. Professeur Serigne Diop dem na rendre visite kii di Badara Gadiaga ca kaso ba. Ñëw na nag ak borom xam-xam bu mag ci wàllu koom, muy docteur Abdou Diaw. Mi ngi proposé, gis nga ko rek, benn groupe consultatif international, su ko defee financement agenda Sénégal 2050 ñu mën ko daal di ñoŋal. Loolu nag moom mooy gis-gisam. Et puis stabilité du pays, imam ak prédicateurs yi am na loo xamante wax na ko ci ngir jàmm mën a am fii ci Sénégal. Ousmane Sonko moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Vox Populi. Ñëw na ci règlement intérieur ba ak taille XL ba ak li nga xamante ne am na ca. Ñëw également ci relance économique bi nga xamante tamit ñu ngi koy waajal, benn fan la ci weeru août. Et puis Mame Boye Diao daal dinañ koy auditionné ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy benn ci complice su Kocc yi. Ci loolu la daal di ñëwaat ba léegi sax, ba tax na moom ngir defar image am ak partem daal wax na li nga xamante ni kon moom lañ seqoon ak waa ji nga xamante ni coordonnateur cote bu parti bi la woon fële ca diaspora ba ca jamono jooju. Khalifa rapport moom nee naan gis nga ko, Pastef da ko war bàyyi ko, fàtte ko, ndax mi ci kaso bi kenn du wax ay mbiram. Ñëw na ci tension bi nga xamante ni ma ngay am ca sum-sum fële la nag ci wetu Njaga Ñaaw ak jafe-jafe yi nga xamante ni askan boobu léegi ñi ngi manifester ak ay arrestation yu bëri yoo xamante ni nemmeeku nañ ko fa. Lancement plan de redressement social ak économique bu Sénégal, Sonko jàpp na date ba benn fan la ci weeru août bi ñu nekkoon, muy àjjuma, ci Grand Théâtre, fi ñu bëgg a jëmale Sénégal ak ci wàllu koom ak neese da ba soxali ko. Moo muy xëccoo bi ci Ligue Pro diggante ñaar ñi la, muy Babacar Ndiaye ak Abdoulaye Sow. Ñaar ñi moom désisté nañ, muy ki nga xamante ni mooy Djibril Wade nekkoon na ko doona ko, ak tamit Mame Adama Ndour. Babacar Ndiaye kon face à Abdoulaye Sow, Djibril Wade et Mame Adama Ndour kon se désiste. Loolu la yéenekaay bi daal di wax. Et puis li nga ko wax sànq muy ligue ba léegi rek, ki nga xamante ni mooy Malick Daf moom jóge na Jaraaf dem rejoindre Teungueth FC. Et puis Iliman Ndiaye, attaquant d'Everton, bëgg na rek reproduire, gis nga ko, geste yi nga xamante ni Messi ak Pelé yu ne Maradona, ndax mi ngi aw seen tànk, ndax lu am solo da koy def. Et puis tamit les Lions héritent du Rwanda en barrage, il faut ñu gagné ko nag bu ñu bëggee dem qualifié fi la nga xamante ni mooy quart de finale ci Afro Basket bi fële. Qui sera le prochain adversaire de Siteu? Loolu aussi laaj la boo xamante ni yéen kaay bi ñu ngi koy laaj.
Merci beaucoup.
Yaa ngi upp rek.
Ñu des dinaa upp kay. Ñun léegi ñu xam di. Kay xam rek a ñu dese.
Yaa fi indi sow tàngoor.
Ma sax tontu. Alors merci beaucoup Chérif. Ñu des ci journal Record. Doyen Pape Amadou Fall mi ngi fi, maa ngi lay nuyu di la ziar doyen, mbaa jàmm nga am?
Ma di la.